Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, ma ne ko ci Choumi TV mi ngi leen di nuyu ñëpp sama gars yi. Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Waaw, Choumi di kon di leen rappeler rek ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, waaw, lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Mun naa ne képp koo xamante ni leen intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Su ko defee à chaque fois nga jël sama information. Waaw, ñu ñëwaat tey sama gars yi pour waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso nag ñu ngi ci épisode 14, xaw ma su ma juumul. Yeah, ñu ngi ci épisode 14. Waaw, Choumi TV ñëw pour résumer ko mu gaaw rek. Choumi TV di wax ni yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi dafa bëggoon ngeen dugg, ngeen bësal bouton abonné bi, activer cloche bi. Su ko defee à chaque fois ngeen di seetaan vidéo yi. Waaw, Choumi di leen ko rappeler encore une fois tamit sama gars yi, bouton j'aime bi gis naa ne ñu ci bëri si yéen a ngi sax. Waaw, ñu ci bëri si yéen a ngi ci, mais Choumi da leen koy gën a rappeler sama gars yi, bu leen ma fàtte aimer vidéo bi. Waaw, ñu ngi ci épisode 14. Waaw, Choumi TV di leen bëggee baax a baax sama gars yi.
Papa, da ngay àtte dëgg. Yaa may dëgg. Yaa may waxal. Moo mbéj ma fayu. Yàlla.
Man nga naa dëgg yaa.
Da ngay àtte dëgg kay.
Ah.
Mbéj bi mu koy mbéj yaa ngi koy gis.
Boo gaañee doomu jàmbur, buñ la yóbboo ci yoon, sama yoon.
Waaw, ñun ñu seetaan épisode bi passé yëpp sama gars yi, gis nañu situation bi xew nii, xale bu jigéen bi moo créé. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Man nag je ne sais pas, xaw ma nag lan la ci jublu quoi. Sûrement dafa bëgg indi tension ci biir kër gi. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni sunu épisode yi passé yëpp, you know what I'm saying, ki Mati Rose ak kii Ria am, yéen ñëpp gis ngeen ni As Diagne lu ci bëri buy dem liggéey ñoom lay yóbbaale. Te ñëpp gis ngeen ni temps yi tamit Omar Diagne, kii di Omar Diagne mujj na wér. Sûrement Khadija dafa mujjee jalouse quoi. Moom ñun ñëpp xam nañ ni mësul bëgg loolu. Waaw, su ma juumu sax ay faire épisode 10 xaw ma 12 yooyu, jour boobu noonu ngeen fàttaliku mu taxaw ne carrément que dafay dem ci entreprise moom tam pour liggéey quoi. Waaw, sûrement ba fu ñuy mujjee Khadija mi moo ko influencé quoi pour mu jéem a créer lii nii ci biir kër gi.
Fi médical tamit yóbbu ko yoon kese mu
Sûrement fu ñuy mujjee.
Demal, demal, waroo woon a door doomu jàmbur.
Di naq dina ma ba si kanamu Yàlla. Dama bëgg nag nga régler sa kër.
Dalal.
Gënumaa bandi, gënumaa pànk. Il faut ma woon ko sama diisaayu loxo pour mu nekk
Xam naa loolu. Xam naa loolu, dalal.
Ah, lii mooy lan? Ah, li nga ëppal doomu jàmbur ji, boo ko reyee looy wax yow Anta? Ah, yow mënoo rek la nga nekk ni def yëfu nit. Waa Anta, Anta, li nga def noo ko mën?
Ba fu ñuy mujjee moo ko influencé, loolu j'en suis sûr quoi.
Anta, li nga def nan nga ko mën?
Man Khadija ba jaaxal.
Waaye yaa wax lii.
Yow ko damaa tiit.
Rasulullah.
Doomu jàmbur ji bu yow boppam bi bu daloon ci taabal ji mu toj, looy wax?
Waaye yow xanaa nekk yaa ma ko sant, yow li nga ma wax loolu laa def. Yaa ma ne ma cokkaas ko songoog moom.
Maa la ko wax.
Te def tamit daf maa mbég tamit ma fayu.
Waaw.
God damn.
Woon façon ba max bii yow kay booy ba max jéemal lii rek ne detteelu ci suuf, waaye bopp bi imagine bu daloon ci taabal ji.
Yaa
Moo tax gis nga Sénégal ba fu ñuy mujjee, ah.
Ndax da ngay cuub.
Sénégal ba fu ñuy mujjee, yéen góor ñu ci bëri, yéen ñuy dund polygamie, yéen ñiy dund polygamie, yéen ñi am lu ëpp benn jabar, gis nga bi bu ngeen jugul seen bopp seen biir néegu sëy yi, ñu ci bëri sénégalais yi ñoom déjà rek ñu ci bëri ñoom comprendre nañu que soo duggee ci biir sëy yi déjà dafa am ay liggéeyanteeg yooyu. Mais suñu génnee foofu, ñun ñëpp xam nañ ni ci lu bëri sax baaxul sax ci borom kër. Mais ñu ci bëri ci famille yi dañuy am seen jàmm tamit, dem indi yeneen jabar indi ko ci biir kër gi, jabar ji jur fa ay doom, soo ko defee ci lu ne kur. Mais situation bi sax je comprends, you know, c'est situation bi je comprends, parce que kii moom musul doon jabar ju baax quoi. Kii moom bu ñu ko wutalee ñaar ba ñetteel sax, waaw, sincèrement man du ma ko mës a yërëm quoi. Ñu ci bëri si yéen góor ñi Sénégal tamit, yéen da ngeen bëgg dund polygamie alors que vous n'êtes pas prêt pour dund ko quoi. You feel me? Sincèrement, polygamie pour ñëpp de. Polygamie c'est une position boo xamante ne moo gën a compliqué ci biir sëy man. Yaa ñu ci bëri si yéen da ngeen bëgg à chaque fois di ko dund alors que vous n'êtes même pas prêt man.
Sama doom sama doom dina dee.
Soobee Yàlla dinaa ko Déedéet, dara du ko jot bu soobee Yàlla.
Bu ñu rey sama doom, lu may wax?
Duñ ko dara du ko jot incha Allah.
Waaye am na lu ma jaaxal ci problème bi de.
Lan la?
Omar Diagne. Waa Anta, gis nga Omar Diagne ni mu réagir?
Waaw, loolu tamit kaala de. Omar Diagne def na yëf
Omar Diagne nga laal Mati Rose ngaayamul lu dul Anta yéegal mel ne ku du dara xewul.
Ko loolu Doy na waar.
Omar Diagne wér na.
Omar Diagne def na yëfi nit nag tey.
Def na yëfi nit de.
God damn, kon moom ba bu ñuy mujjee moom dafa moom bëggul sax Omar Diagne wér quoi, mère bi mais.
Gisoo li mu def tey? Mu ne dara da kaa dalit.
Waaw, man est-ce que duma cokkaas Mati xool ba xam?
Dem.
Wala nga demaale yow.
Man mii dama koy rey. Paa dama koy màtt.
Waaw, doy na. Rey moom wax dëgg fa Yàlla santuma la ko, man bugguma ko def.
Bu déggul jat laa man loo ma wax rek dama si dem ba jeex.
Xam naa sikk naa trop waaye ay dee moom bugguma ko ci. May ma rek ma ñëw.
Waaw, yow moom di nga gën a lamb. Yow mi ma gis nii. Barki Rasulullah, di nga gën a yàgg ci biir kër gi de. Bu fekkente ne sa ay ji ngay déglu. Yow gars yi ñu xool séquence bi toog fi am.
Ndey Tuuti.
Seen Ndey Tuuti mii de booy bis bu ngeen ñëwee rek fekk mu xaru. Sincèrement moom bu mu la surprendre quoi. Waaw, Choumi TV di leen nuyu sama gars encore une fois, képp koo xam ne yaa ngi may seetaan. Choumi di leen bëggee yéen ñëpp.
Man kii fan la dugg? Ah, Abdourahmane. La ilaha illallah. Ay man Ndey Tuuti mii dina ma dof loo de. Allo Buri.
Allo.
Ma ne Ndey Tuuti dafa ñëw ci yow?
Déedéet, Ndey Tuuti ñëw fi.
Wër naa ko ci kër gi yëpp yëpp yëpp, moo tax ma ne naa la woo ba xam ndax dafa ñëw seet si la.
Ñëw fi de, xoolal ba xam nekkul ci kaw terrasse bi.
Ah, man de Ndey Tuuti mii dina ma dofloo.
Chatatatat, kii fan la war a nekk?
Xaw ma fu mu dugg. Ah waaw kay, alhamdulilah waaye.
Ah, alhamdulilah.
Agsi na léegi Buri.
Waa baax na, man maa ngi sangu léegi ñëw, dégg nga.
Ndey Tuuti, foo demoon?
Dama demoon doxantu ji yaay.
Yow yow taxawal. Da nga demoon doxantu.
Waaw.
Yow booy génn doo ma tàggu. Man wër naa la ci kër gi, sonn naa Ndey Tuuti. Bu ma lii lan la?
Yow kii du la mës a Yow kii di dund jamono yi lu yéeme. Kii kay booy yéen ngeen góorgóorlu ba wala nga ko bàyyi xel sax, mun ngeen xëy suba rek gis ko mu xaru. Ngeen xëy suba rek gis ko mu xaru ci biir kër gi.
Yaay jaaxle naa daal.
Yaay, yow mariage taa Ndey Tuuti bi mu amee ba léegi fuñ la fekk tu es tout le temps triste. Yaay, li baatu la feebar.
Soxna, lan nga bëgg ma def? Sama yaay léegi la raccroché ak man. Nee na ma ko waxee tuuti ma xam.
Sincèrement, ni nga bi li ko def moom dafa Sincèrement.
Mu ne war na ko fa balaa elle vient tout juste d'arriver à la maison. Ah, sama rakk ji man dina ma def loo. Li ko dal daf ma metti de. En plus man su ma fa nekkul sama xel bi du dal dara waaye.
Dëgg la moom, Sénégal moom boo fa demee situation bu nekk dafay gis, mais lii moom man maa ngi koy door a gis quoi.
Koy lor.
Feel me?
Nga ne foo demoon?
Yow ba jour mariage xale bu jigéen bi saa waay yow.
Sa kanam gii yow nga mel ne yow da nga doon.
Yaay, dama demoon doxantu ji waaye ah.
Eh, yow laay wax Ndey Tuuti eh.
Man daal jaaxle naa. Depuis boobu ba tey lekkul, naanul, nangu la wax ak kenn. Mu ngi tëju ci néegam boobu ba tey. Li tamit neexul ci xol de, li metti na ma ba ci kanamu yaay.
Yaay, loolu c'est assez compréhensible. Ndegam man mi ko yëg jour boobu noonu dama choqué ba mënuma wax, waxatuma la ak moom lan la war a ressentir, c'est normal.
Lii kay ñëpp la bett. Waxuma la ak dara waaye xale bi mënoon na faa jaaree xaru mbaa mu yenu ay dàllam.
Non, jeexagul kii kay ba fu ñuy mujjee fa lay mujjee de.
If you're thinking about a degree in cybersecurity or IT, keep listening.
Ba fu ñuy mujjee fa la jëm.
UMGC, University of Maryland.
Léegi sama gars yi ñu jéem avant séquence bi fii tuuti xool lan moo ci topp.
Yow bu fekkee da nga décider takk
Ñun ñëpp xam nañ li ñuy waxtaanee quoi.
Waaw Omar, lan lay def fii?
Waaw, kon moom fii la mujjee quoi, dafa mujjee ne ma
Ñu dégg dégg la ngay yuuxu maag Barleen ñu doo fekk la foofu ci biir, ci laa wax Barleen ñu indi la fi.
Lépp ak sa rakk ju réew jooju, xam nga Anta dafa yebaate. Xaw ma la ngeen ma doon téye, waroon ngeen maa bàyyi ma dóor ko ba toog ci kawam.
Waaw, yow ku la téye? Yow bu ñëwee ci suuf lañ la fekk nga naan téye, kenn téyewuloon.
Dangaa mën a tooñ. Xaana.
Kenn téyewul.
Ay sama yaay, xam naa mu ngi si biti, ma bëgg a ñibbi, j'ai envie de rentrer. J'ai envie de rester ici.
Waaw.
C'est lii kañ lay jeex?
Yow nooy toogee sa jëkkër da laajte sa yaay, foo mës a gisee loolu? Sa affaire bébé yi doo ko bàyyi. Sànq ba tey mu ngi may woo, jëluma ko, may bàyyi ba docteur jox ma lu leer ma door ko woo.
Sama yaay du bàyyi de.
Du bàyyi.
Dina la karkare ba nga sonn.
Sama ngor moom moo ma gënal di la wor nit ku yor moom la ñu topp.
Fii du New York. Je Crois que ni fii New York la de.
Hello bébé.
Hello.
Comment tu vas?
Maa ngi nii, lu bees?
Man sama yaay. Li may wax ay waxu lan rek. Ay xaaju guddi la may woo ba foog ne lu am solo la may wax. Mu naan ay dañ ma doon maye quoi.
Ah waaye yow, lan moo si am yow? Xam nga ne loolu dara amu ci yow tamit. Paa bi nit ku baax la, ba pare dafa cool.
Yow ban paa bu cool? Que paa yi nga xamante ni si ay profiteurs dong lañ. Fu ñu dem dong di wér seeni drap rek la ñu bëgg. Xam naa leen.
Ah, kër gi neex na de, kër gi neex na. Ba pare nag kaay ma wax la, gis nga boo ci jéemee dugg yow yaa ciy des, ndax yaa joor mii ma gis dafa jël paa bi jox ko bopp, jox ko bopp loo xam ne samp na niil de, lu leer laa la wax.
Yow ma la faale sax. Mais sinon, an sa yaay, j'espère que mu ngi si jàmm.
Mère waa mu ngi si jàmm.
Dama bëggoon ñu waxtaan, ok? Ma bàyyi la nga noppal.
Mais baby, moom franchement nag tey am naa lu ma yëg bu baax. Sentir naa ni ci man nga bokk. Gis nga Batlen bi mu la bi muy dawal di ñëw, mais lu nekk wax naa ko ko. Baby, imagine muy dund te gisuma la, su ma gëstoo duma la gis benn instant sax, sama àddina bi yëpp tukki na, ndax damaa doon yaakaar sama àddina day bëgg a jeex ko.
Non, t'es trop
Ouais, sincèrement, c'est la première fois ma gis Omar Diagne mu romb antigé nii quoi.
T'inquiète pas, parce que
Boy.
Monsieur, désolé d'interrompre votre moment d'intimité. J'ai les résultats de vos analyses.
Mais man su mi li may xalaat mooy est-ce que nekkul woon enceinte tamit? Yeah. Depuis série bi commencé ba léegi dégg guma ko mën a dafa ëmb quoi. Est-ce que tamit nekkul woon enceinte ba mujjee ñàkk xale bi? I don't know.
Ante mooy li ma la wax rek, yow bu mer ñëwee bàyyi ko si bain bi.
Non boy.
Gérer rek mu nice.
Su fekkee ne man chose mu pedd man ba wax sax bàyyi damay bàyyi quoi, mais yow laa ci xam.
Nice.
Salaamaaleykum.
Comme salaam.
Yéen a ngi toog.
Ñoo ngi toog.
Farba.
Ah, Ça va bien.
na nga def? Xam nga ku muy niru. Suñu yaay Demba Sow.
Ah ok.
Heure bi du nit quoi.
C'est la famille,
Kii barki démb rek la ñëw ci biir gàll bi nga.
Ça va, ana waa
humilier ko fii gars.
Yaay booy.
Alhamdulilah.
Tranquille.
Xanaa di jéggalu rek barki démb li ma fi def. Maa ngi ciy jéggalu bu wér a wér a wér a wér. Du caaginu damaa bon wala dara. Waaye xam nga rek jamono ji dangay waaru, àddina daa tëradi. Loolu rek moo tax ma comporté woo noonu. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax, damaa sax am gàcce. Wóor na Yàlla dama laa rus sax xool vraiment. Jéggal ma bu wér a wér a wér a wér.
Non, man mère bi, ah, mère bi mi jaamoo xaalis moom mu njëkk yéem quoi.
Non Farba, yooyu garaaw, xam nga kii jéggaluwaat ci li fi xewoon bay passé, xam nga c'est la famille, ñun ñëpp ñoo far.
Non, dëgg la, dëgg la.
Mais sa yaay la, sama yaay la, ñun ñoo far.
Parce que moom déjà jikko bi mu yor nii rek, yéen ñaar sax mën ngeen ko jéem a dugal ci biir business.
Soo toogee ba dajatoo bay Dajale ñàkkul koo dajal kii, Yàlla da koo dajaleeg man.
Sama xalaat bopp.
Xam nga ñuy géem lu neex ci underground bi quoi. Mais nag beneen yoon boo gisatee nit, xam nga pour ko gaaw di rabaisser quoi.
Non mais Farba, loolu sax garaaw, kii moom yéen a far. Xam nga sa yaay la, moo ko woon nii, c'était pour ñu waxtaan, xam nga. Li fi jotoon a xew passé lu passé lu passé, xam nga ñu ñoo far.
Non, moom sama yaay la, comprendre Comprendre naa ko ba pare daf may dugal tey may jiin ma jiin ma quoi, mooy ancienne chanteuse boobu noonu.
Ah, ñoo mag nag histoire.
May jiit ma jiit ma. Laa ilaaha illallaah, mère booy bi xas na la nag. Sincèrement booy bi xas na la.
Waaw góor, léegi dama nga def lu gaaw.
Ay nee kon ay may jiit ma jiit ma bro.
Chauffeur bi mu ngi ci biti di ñu xaar ñu liggéey.
Njawar, est-ce que duma la bàyyi nga dem? Man après dinaa jël sama oto parce que laa nii nii dama war a dem sama kër yaay seeti sama rakk ci xool nu mu toogee.
Gis nga man daal buri boobaak léegi sa kër yaay guddi, sa kër yaay bëccëg la lay xew xew na la muy demee demee na ko. Nañ dem suñu liggéey bi, liggéey mooy wóor. Jëlal sa bagage ñu dem, oto baa ñuy xaar yow it.
Njawar.
Waaw.
Sama rakk ji de ak situation bee mu nekkee, sama xol mayu ma ma ko fi bàyyi naan maa ngi dem liggéey.
Wax nga dëgg de. Waaw, moom day ndey tuuti, moom li ko dal metti na lool. Keroog ca jàkka ja faal bu génnoon dajeeg waa jooju, xaw ma béy di xaw ma da koy rey, ndax moom tas yaakaar boobu metti na, loolu baaxul.
Waaw, béy di xawma fu mu ne, waaye loolu du ko jig de. Def na lu metti, lu bon. Waaw, loolu baaxul. Waaw.
Moom kay doy na waar. Bii tas yaakaar moom. Foo ko natt rek ci lu metti.
Waaw.
Weesu na ko. Da di nag bay di rek moo feeñ le. Waaye àddunay tey bi ñu nekk nii bari na ci góor ñoo xamante ni que baadoole nañ, nekk nañ ay warkat, te loo leen defal ci lu baax nag ñu jël sànni ci mbalit bi.
Gis nga yii ngay wax nii, yow buñ yow laax bi boo koy laax, loolu ko ci dugal. Waaw, dégg nga, waaw, man daal fekk ma ci, boo paree nga fekk ma ci liggéeykaay.
Booy xuloo jigéen rek.
Moom da nga wax guy
Rasulullah, booy jigéen de, booy bi ko maree lépp loo ko mës a def dina ko fàttali.
Da di kii Farba. Da di sama lépp. Man moom laa am. Sama doom dafa sax xar sama xol. Kon nag kon su ma gisee ku ko bëgg dama lay bëgg. Fi mu ne nii xamal ni boole naa la sama njaboot. Yow yaay moom mooy yow.
Day may jiit mu jiit.
Loo bëgg suba ba jant soo, maa ngi sa disposition. Waaw, di jéggaluwaat bu wér a wér, di leen ñaanal Yàlla parce que dégg naa yéen a si ay business. Waaw, maa ngi leen di ñaanal mu jëm ca kanam. Yàlla may leen gudd fan.
Ni nga bii ma gis nii, kii sax du kuy ay secret.
Musal leen ci musiba.
Man ragal naa jour ñëw mu Ñu am seen jàkkaarloog mère bi wax ñoom ñaar lu ñuy liggéey.
ak bët bu bon. Ñëpp ak booloo bi jullit. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xaaral ma woo Ada mu jox leen lu sedd ngeen naan.
Waaw.
Ah, Ada, Ada.
Ba pare li ci garaaw mooy gaan bi dafa xemmeem xale bu jigéen bi.
Ah, say affaire yi.
Kii dafa xemmeem seen jànk bi.
Frigo bi amoon na jus de.
Am na waa.
Ah waaw, xel la ñoom.
Ñu naan ak yow ni muy xoolee xale bu jigéen bi.
Ba pare glace nga ci kaw. Tojot ko ba mu sew nga def ko ci ay kaas nga indi ko, dégg nga? Waaw kay, gaaw. Waaw, léegi xam naa ni dama leen di bàyyi ngeen waxtaan.
Ah ok, d'accord. À tout à l'heure.
Ok. Farba, mets-toi à l'aise, dégg nga?
Da nga sañ sa
Yaa ngi sa kër.
Sañ-sañ la bànnee koy def.
Mais boy, seen bon bi traversé boppa tey gain. Xale bi yokk na samay bët de.
Wuy ma Farba, gëmal Yàlla. Gis nga yow yi ngay wax ni yow yaa ko gis, man gisuma loolu. Kii yàgg na ak man ci kër gi, suñuy ñaari bët nii ñeentoo nii musul am. Waaye bàyyi détail yooyu ngay dëgg waaye te concentré wu.
Kon yow xooloo boy bi.
Waaye bàyyil ki day daan doole nga ay xool lu may xool ci boy bi.
Man je suis un grand admirateur de la beauté féminine.
May
ko avec ses formes généreuses. Eh, man góor laa.
Yow yaa ngi yàq sax waxtaan bi, xamal la yox la ci biir. Ma tegal affaire yi ñu war
Gars yi Man néew bi kii du ko wat ma koy xeeb quoi, gars bi kii mooy mba.
Fi nga demoon ndox ko jëlee?
Gis nga li ma la envoyé?
Si, gis naa kay, moom laa doon xool léegi.
Ah, man de xamee wu ma ko woon nii, mais quand même maa ngi doog a comprendre. Su ma demee nag dinaa waxtaan ak Fatima bu baax a baax a baax, ndax moom tamit comprendre woon dara.
Man nag wax dëgg Yàlla merew ma ko ci benn yoon. Ndax man ak sa mag Birane. Wax dëgg Yàlla
Sincèrement neexul ba neexul, mais Modou mi vrai truand la.
Du man mii.
Sincèrement quoi.
Ndax man li ma yoroon yëpp jël nañ ko jox ko ko ba desewu ma dërëm, ba ci mbedd mi laa mujj. Magu kii moo ma dimbali.
Keroog de bu ma doon glace dinaa see. Ñoo ko gisandoo. Modou Diagne yorelu sa papa dara.
Léegi moom affaire yi moom leer na vraiment, gis naa ni yoralul sama papa dara.
Mais naka sa dossier, yaa ngi avancé, yaa ngi ci
Gis nga de, maa ngi ci kawam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Fatima.
Ça va?
Na nga def?
Sant Yàlla.
Baa yéen a ngi si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Naka?
Naka mu?
Baa yéen a ngi si jàmm.
Sa jaune baax na.
Waaw, gis nga ci lu ngeen ne.
Maa ngi nii rek.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah.
Fatima. Man nag jaaxle moom mu fi indi tey. Ndax xam nga ne fi mu ne nii, dëkk bi dëgër na, dëkk bi métti na, xaalis amul.
Dëgg la.
Magasin ba it doxatul. Léegi nag moom faw ñu wut solution. Solution bi mooy faaw nga jéem a xool nan ngay régler xaalis pour ñu mun a charger waat magasin yi. Parce que fi mu ne nii moom moo ngay vide. Waaw, moo ngay vide te man jaaxle naa fi mu ne, aw ma benn solution, aw ma ko man. Waaw.
Waaw, maa ngi ci, soo xoolee ni ma toogee nii rek xam ne instant maa ngi ci lijjanti yu metti.
Waaw, mais su fekkente ne kay dafa dëgër ba dëgër, jéem mën ko woo.
Never sue the other driver after a car accident.
You know what I'm saying?
There's a better way to get paid a way bigger check.
Ñëpp xam nañ ni bi moom nee na la dafa bëri ay link kay. Yow jéem ko contacter rek, mun na la génn situation bi. Ah, allez sama gars yi, ñu avancé publicité bi mais.
Chaque pas devient une entrée remarquée.
Avancé publicité bi.
Waaw, am njàng mu.
Waaw, Choumi TV tamit di leen rappelé ne leen sama gars yi, série Bété Bété Série Bété Bété, il paraît léegi mu commencé quoi ci biir mois d'octobre bi. Choumi TV di leen jox rendez-vous encore une fois tam série boobu. Ñu ci bëri seen ñi may seetaan, gis ngeen ni ñëwoon naa chronique ci première saison bi. Waaw, Choumi TV, incha Allah bu ñu ko fekkee ak jàmm dina ñëw def ay vidéo ci deuxième saison bi.
Ko moom. Waaw, fii laa yemoon de. B I N E T A, Binta. Waaw kay, Binta.
Ba léegi mu ngi ci ay
Binta. P I T, Binta.
Ma xool fii lan moo ci topp.
P T P P T A A A A A.
Salaamaaleykum.
Waaw, man de foofu ma ay.
Na nga def?
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Ba jàmm nga?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Papa Ndiawar, bu fekkee am nga tuuti temps rek nga may ma waxtaan ak Jàppale ma rek.
Da maa fekkoon may jàng. Egg kaay toog, toogal. Da ngaa jot ak Seydou?
Déedéet.
Lu xew?
Ma ak Seydou de. Papa Ndiawar, damaa gis benn xale bu góor bu ñëw fii di la seet.
Waaw.
Kooku fenkat la de, bu ko gëm de.
Waaw.
Lu mu la wax suba ba ngoon du dëgg. Te xam naa ne li ko fi yokk indi mooy yàq sama der ak tas sama sëy. Kooku du nit ku baax de.
Eh, man yaa ngi may bëgg a jaaxal de, ndax man façon bii nga mel mosuma koo gis ci yow. Ba pare ñëw di ma wax ay waxi dof. Ki la fi ñëwoon, ki fi ñëwoon, kan moo fi ñëwoon ak lan la wax ak man?
Pam Ndoye, oustaz Pam Ndoye bi laay wax.
Waaw.
Xam naa ko bu baax, moom moo nekk sama ex jëkkër, moom mooy papa bébé Aïda. Mais Papa Ndiawar, kooku fenkat bu mag la, te lu ma la wax ci man jàppal ne du dëgg. Dara safu ko lu dul yàqal ma rek.
Oustaz Pam Ndoye mi fi ñëwoon bërki démb doon ma seet, kooku ngay wax?
Waaw.
Kooku ay waxi boppam moo ko fi indi. Waa kër Birane Seck, seen terrain yooyu ma séqoon ak seen baay te mu jaañ luubaloon ko, loolu doon lijjanti. Ay waxam la fi wax, waxi keneen.
Kii nga xale bu jigéen bi fu mu toll nii moom tëddul nelaw quoi, barke Rasulullah.
Mooy papaam, waaw.
Moo doon sa jëkkër.
Man ba fu ñuy mujjee dina mën a feeñal secret bi quoi. Ba fu ñuy mujjee
Lijjantiwul lekk na, lijjantiwul naan na, xale bu feebaree sax du ko faj. Pape Ndoye nekkewul ci réew mi lu dul fen, mais le fait que xam na ne
Lu mu mën a fen, yow yaa ko dàq fen foofu. Man je comprends que you know what I'm saying, li nga def yëpp ñun ñëpp xam nañu da ko def pour jéem a sauver sëy, mais bul fi sax wax ay affaire de fen parce que yow yaa dàq fen ñëpp. Sincèrement quoi, ci diggante bi mujj nga fi dóor Seydou xaw ma 3 millions, xaw ma 4 millions, te sûrement Seydou jox la xaalisam, sûrement xaalisu kii nga lekk. Léegi bis bu ni nga bi yëgee ni que Seydou dafa yëkkati xaalisam, xaalisu entreprise am lu toll ci 3 millions xaw ma 4 millions jox la ko pour nga lijjanti say problème. Non, si biir kër gi moom bul sax sonn, oo fi ma sa toog mooy sa fase bu leer naññ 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 naññ.
Ma chaque jour dama koy jot. Damay génn sax pour dem ci boutique bi sax damay dajeek Pape Ndoye.
Yaa dàq fen ñëpp.
Da ngeen a tàggoowul?
Ah kay, fase na ma.
Waaw, kon lu mu lay toppee ak di la indi?
Le fait que mu xam ne am naa beneen jëkkër rek.
Waaw.
Chaque jour mu ngi may chantage.
Waaw.
Dem na ba laaj ma fi xaalis boo xamante ne nii yoruma ko, waaye dama obligé fen sama jëkkër ne ko carrément sama yaay dafa feebar, te loolu amul.
Man de bu ma nee leen Birane dina feeñ. Xam leen
Mi ngi bëgg wax dëgg bi quoi.
Lépp lu ma mën man dinaa ko def, ndax nag man maay xaritam, man maa doon léppam, maa doon guddeem, maa doon bëccëgam. Ku muy waxtaanal man, lu muy wax man nii la koy waxal. Kon jàpp leen ne Birane moom dina ñëwaat. Bi ci des mooy mbirum kayitu kër yooyu moom fu mu toll?
Loolu nga fekkoon may wax ak sama tata léegi. Modou Diagne yorul dara sama papa.
Kan?
Fay na ko xaalis bi. Fay na ko en fait, moom moo bindul woon nag lii wane ni que moom fay na ko, mais fay na ko, deselu ko dara.
Waaye li mu leen wax noonu dafa yomb trop.
Yorul ko dara.
Man nag maa ngi man Birane waxuma.
Leen wax noonu dafa yomb. Fii kat moo fi amel doomu aadama plus de 300 xaw ma 500 millions ba pare doo ko bind. Non, sincèrement Modou Diagne moom jubul quoi. Sincèrement bro.
Modou Diagne nga ne fay na sa papa.
Fay na ko, boo xoolee sax moom sama papa plaintoon na ko, yóbbuwoon na ko police. Donc ñoom dañoo saisiroon ay biens yëpp pour fay sama papa, deselu ko dara. Bi mu fa demee aussi wax na ma ko.
Léegi ñun ñu am xel ñëpp xam nañu Modou Diagne musul am xaalis bi toll noonu sax pour ne da koy fay. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni këram googu noonu, jabaram bi première femme daf ko génne woon ci biir gàlle bi, ñu génn ko ci kër gi mu mujjee marchand ambulant. Waaw, léegi ni ngi moom ci digg bi fan la jëlee xaalis bi? Te sincèrement man je ne crois pas que ni frère am yooyu ñoo ko jox xaalis bi de, je ne crois pas. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni début bi ñaari frère am yooyu mujj woon yëg ni dafa you know am seen dafa luubal seen kayit du terrain boobu. Léegi sûrement man j'en suis sûr que ba fu ñuy mujjee mësu of ay xaalis bi, man loolu j'en suis sûr.
Kon baax na.
Te loolu la ñu
Sincèrement, nigga bi dafa truand quoi, sincèrement.
Naa la ko woon après.
Ah waaw, baax na, ah Jaru ko.
Gisul ko dara.
Ah, léegi ñu avancé séquence bi fii tuuti, lan moo ci topp fii benn?
Par la force dama
Do not pay your next car insurance bill. Repeat, do not pay your bill yet.
Ba fu ñuy mujjee moom Jaañ mi
So I found this website and look at the difference.
la Seydou jël jox la ko foofu.
200 and
Ma koy def sinon daf may jaxase ak Seydou, te yow xam nga ne man Seydou rek laa am.
Situation bi dina
Tey jii Seydou ba ma bàyyee, fan laa jëm?
May ma soo dama dem daa xam ci loolu dara.
Xam na ko kay.
Laa ilaaha illallaah, kooku lu mu dégg mu siw. Maa xam soo dama dem, maa xam ay pexem, maa ngi doog comprendre lépp. Soo dama dem xam na ay pexem. Man nag solution bi ma lay wax ca loola, comme que wax nga ma ko, man mii nga xam ne maay magi Seydou, da ngay jàkkaarloog sa jëkkër na mel ne man waxuma dara.
Ay waaye damay bañ wax ko ko am ak moom problème.
Doo ma moom problème, dem wax, waxal ak moom rek, waxal ak Seydou. De déet, déglu ma wax la, xam lan moom méchant mu bañ koo yëg, dégg ko ci àll bi, waaye toog ak moom ne ko kat lii am na, c'est pas méchant, waxal ak sa jëkkër.
Baba Seydou.
Bàyyil ko, naa wax ak moom, man naa wax ak Seydou, naa xam ne may wax ak Dégg nga.
Bu ko mère yëgee.
Man daal kii bëggatuma ko fee gis sax ci kër gi.
Mère bi yëgee situation
Loolu yow du sa yëf, suñu yëf la ñu.
Mère bi dina influencer Seydou ba mu tas Seydou.
Ba ñëw toog ak man wax ma li xew, alhamdulilah rabbil alamin.
Léegi sama gars yi, ñu avancé prochain séquence.
Marie Rose, ñii ni ñu nekkee da nga leen si bàyyi seen yëfu hypocrite yi, man nekkuma si.
Waaw, Omar Diagne moo woote, xamoo lan la ñuy doyee, au moins sax ñu wàcc toog pour xam lan la ñuy doyee.
Li ñuy doyee de leen kese la. Anta bu la reyoon lan lay wax? Soxor bay bëgg dee, ñoo xamante ne jàmm bëgguñu si dara. Dangay daw a daw a daw bay bëgg dee. Di xeex yëfu soxor yooyu moom mooy lan? Moom mooy de.
Mati. Looy xaar taan yéen la nit di xaar, ñoom ñëpp ñu ngi toog, même pas as wàcc na.
Omar Diagne, loolu nga fekk léegi may wax Mati Rose, man mënumaa dem wàcc moom duma ko def. Mënuñoo nekk si biir kër gi, jàmm bëgguñu si dara, provoquer nit ñi matin, midi, soir. Li ñu def sa jabar lii rafet na. Ba pare di woote réunion comme si de rien n'était. Man lii mënuma ko de, man géemuma yëfu hypocrite yi moom nekkuma ci.
Taan itam bul wax.
Léegi sama gars, ñu avancé séquence bi.
Man su ma nekkee di sàkku jàmm, yéen a ci war a jàppale. Su bi ma wootee Khadija moo njëkk a wàcc. Di jégalu nag bu baax, ndax ñàkkul ne kenn ku nekk ci ñun am na yitte yu mu waroon dox.
Mais kii du jéem a give up gaan,
Di leen remercier ci wuyu si bi ngeen ma wuyu si. Góor gi, maa ngi jégalu di jël kàddu ci sa kanam te waru.
Waaye loolu Omar amul solo, ndax wolof dene ginnaaw bukki mbaar te it yaay taaw, kon bu ma fi newul yaa fi ne.
Jërëjëf. Man nag li ma bëgg lenn dong la, mooy jàmm, te lu dul jàmm, jàmm ma ko gën. Te kër gi dara xaju fa lu dul jàmm. Li fi am nag ci diggante Mati sama soxna ak Anta, ñaawlu naa ko lool, te it su ma sañoon mu nekk loo xam ne dootu fi am.
Loolu sax dootu fi am, ndax kër gi jàmm fi am, moo fi war a am te moo fi am incha allah. Anta mii nag dégg na li ma ko wax, danaa ko kii waroo joteeg moom dara. Dangaa war a génn dem ci marché bi, gis piis bu rafet nga jënd jox ko, ndax day sa jabar, di ko defal ay teraanga, di ko nax pour mu jubóog magam sama moo tax ma bëgg.
Waaw, seen situation bii de lii de du mës a yàgg ba fu ñuy mujjee Khadija dina fi indiwaat benn situation bi mais.
Asiane, yow yaa ngi seet li ngay wax.
Fu ñuy mujjee dina indiwaat.
Ah déedéet. Asiane, kii nan lañu mën a jàppee Anta mbéj ko mbéj bu rëy bii, ñëpp taxaw di xool, nga ne Anta mu jóg di ko xanaa koy baalu àq bu doon bu am moom moo war a baalu àq. Te li nga wax nii moom ci moom la waroon a jiitu, bu teral di am moom moo waral teral Anta, waaye waru ko teralee ay mbéj.
Ma ne Anta mii mooy jóg jox ko loxo, ndax Mati Rose mii ko mag, Mati Rose ko mag, daa war a jóg dem jox ko loxo. Eh Anta, yow laay waxal, jógal jox ko loxo.
Kon daal toor bi yëpp Anta ngeen ko bëgg a teg.
Na jóg jox ko loxo, yow laay waxal.
Jógal def li la wax. Bàyyi naa la.
Jërëjëf kër lii moo gën a rafet. Te it si ñoom seen baalu te àq yi na nekk lu dëggu ci ñoom. Te mu yegg seen xol yi ndax dina mu solo.
Salaamaaleykum. Yaay. Yaay.
Yaay.
Yow sa yaay ji dafa busy de kii di sëy bi.
Yaay. Ah waaye yaay génn na xanaa na mooma ah.
Waaw.
Ma xoolal damay dem de.
Foo jëm yow kii kañ nga ñëw?
Yow man maa ngi ñëw di la nuyu si. Nam la bay bëgg a dee.
Ay sama caat maa ngi waay.
Ah waay.
Kii namb naa ko de.
Waaw defal nag. Yaay da ngaa gën a leer rek.
Yow de du ma dara yow toogal.
Dafa gën a leer, dafa gën a rajeunir ma.
Ma laaj la lu tax nga dem ba yegg dégguma rek ah may woon ne am nga jabar di ay ku ma ne woon lii mën nga ko nag.
Man sama jabar li ma déggante moom bari.
Léegi ñu jéem a déglu.
Lu leneen de.
Sûrement
sa papa mun lay day teel a tëdd. Moo tax moom bu fatoo rek man lu may def ci saal bi wax dëgg Yàlla nga may fatu.
Waaw boy ni nga bi bëggul dégg
lu leneen de.
Yow nag tante man maa lay baalu àq bu baax. Waaw ndax xam naa lu nekk dégg nga ko it ci sama feebar bi. Nit yi dem nañu bay wax ni yow yaa ma liggéey ma tàqale ko sama sago.
Ah.
Façon wax ju naaw bu ñaaw bu nekk dégg nga ko teg nañ ko sa der nga dégg ko waaye it maa ngi lay seedal ni man waxuma la ko di la ko jéggalu di la ko jéggalu mboolem ku la ko wax.
War
di la ñaan nga baale ndax àddina mu solo.
Kër gi jàmm. Jaañ naar yaa dis gor. Yaay nit yaa baax. Yow de Yàlla rek a tax nag nga wax. Yàlla kese kese moo tax nga wax. Jaañ naar man ni ma bëggee jajaa bëggee ko Anta bi nu ko raw laa la bëggee. Sa yaay daf ma laa dénk. Nan laa lay bañee te ngay doon taawu As Jaañ. Te
Ba fu ñuy mujjee day jéem a ibbaat benn opportunité pour jéem koo liggéey.
Soxna Jaañ kese la.
Kii du ma sa pare.
Moom dong moo doon wër ci dëkk bi di yàq sama der waaye doo mosoo maa wax lu ma naqari. Mosoo maa def lu ma naqari. Donte doon nañ fi am sax ay mënta ñàkk. Xëy na yooyu sax.
Non non tante.
Waaw.
Yow bul fàttali ko.
Waaw.
Àddina mul solo. Waaw.
Waaw waaye ay Jaañ kontaan naa.
Waaw maa la gën a man yaay yaa ma jur.
Akbar.
Waaw wala xam. Àddina mul solo. Ñun ñëpp nañu fàtte. Te nañu bàyyi lii passé suñu ginnaaw.
Wallaay.
Ah ñu bàyyi lépp lu nekkoon suñu ginnaaw. Te aussi di leen wax ni kër gi nag tàmbali naa yaatu. Waaw ah te famille buy yokku dañuy seet nu ñuy organiser famille bi ah. D'ailleurs sax madame elle est enceinte sama soxna ndax dëgg Yàlla maa ngi sàkku ñëpp ñaanal ko.
Alhamdulilah. Alhamdulilah rabbil alamin. Ndax ma am sel. Alhamdulilah Mati ñu ngi lay félicité di la tatagal. Yàlla na ci jàmm topp. Omar sama xel dal na.
Jaam yi ma gis.
Ah man mii daa génn léegi sax Doxantu ji mi ngi naan ma nañ dem sax ma naan ko man ma wax dëgg Yàlla nag mu laay doxantu bi moom duma ko mën.
booy ma gis de booy.
Bu ñëwee nga nuyu ko.
Oto mel ni ginaar. Ana kii xale yi?
Xale yi ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm.
Jigéen ñi nag mbaa nekkuñu woon tam dindi problème ak di def yow buggut ak yooyu.
Jigéen ñi de xam nga rek dama leen di comprendre.
Ma jéem a xool bi ba xam.
Baax baax moo fi ne. Ah te mbooloo mépp a ngi toog, waa kër gi ñëpp a ngi toog, famille baa ngi toog. Nanu waxante lu baax li fi xew ak lu neex li fi xew, xibaar yu neex yi war a.
Jaañ naar bul àggale ko ne rek may bëgg a yóbbu Màkka nag.
Di nga dem Màkka sax waaye du loolu. Di nga dem Màkka incha allah ren na nga pikiiru di nga dem.
Dinaa compris.
Waaye li ci xew. Soxna Aana mii. Déedéet jarte na famille bi yëpp a ngi toog. Moom it daa wanu lor. Waaw. Anta jógal may sa yaay ndox. Jógal may ko ndox.
Jar ko si Ngom bi la.
Jaaxal na ma quoi.
Waaw loolu la Yàlla def.
Loolu kay mën naa ne. Bettu ma de. Ëmb bi de xaw ma ko mu bett waaye wax dëgg fa Yàlla man bettu ma. Yaay ak doom sëy si ci benn kër ci benn at. Ah war nañoo ëmbandoo. Man daal lañ ko defee kon xanaa doon ko waxtaanee seen biir.
Yàllaa ko def.
Waaw.
Te jëfu Yàlla moom jëfu Yàlla waaw rek la tudd.
Olof Njaay nag dafa am lu mu wax. Nee na gumba bu wootantee sànni xeer dafa fekk mu toog ci lu wóor, maanaam daf koo fekk mu toog ci jalum xeer. Comme nii la demee
Man Khadija Cissé mii, sama kër gi ma moom, ñu ne dañ ma fi fekk si bëgg koo jur def ko équipe nationale, foqati li ma moom.
If you live in a Washington zip code and have zero DUIs in the last 5 years, listen carefully.
Non, sincèrement série bi ngi door a neex nag, série bi door a neex Ak Rasulullah.
Boobu dafay fekk may nelaw Jaañ naar. Yàlla baax na, àddinaa sunu kanam.
Yii de ma gis.
Kër gi sunu kër.
Kii ba fu ñuy mujjee dina rey seen doom yi.
Jaañ, kër gi sama kër la.
Baax.
Ok.
Ba fu ñuy mujjee seen ñaari doom yooyu duñ mës judd ci biir kër gi, man loolu j'en suis sûr mais.
Waaw, baax na, baax na.
Ñu ci bëri si ñun xam nañ situation yi dafa bëri Sénégal. Ah, Sénégal lañ fay sax liggéey ay jigéen ci biir kër yoo xam dañoo ëmb. Dina am seen ñu mujjee ñàkk seen doom ba pare nag dootu mës a jur.
Say bal jeex nga ménopause, nga ne da ngay ëmbalaate.
Ma ne Ma ne.
Amoo loo wax. Jaañ daal amoo loo wax.
Kuy Kuy balam jeex du def li ma def.
Jaañ daal demal rek.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Sincèrement quoi.
Est-ce que yow la?
Yow kay lan war a seet.
Est-ce que yow la?
Nee na ko Mais kii moo
Est-ce que yow la? Dëkk bi def fi lu ne woon am na fi. Man daal fi mu toll nii man waruma bég man. Omar Diagne bégal ma léegi ci kanamu ñëpp. Man reewaguma sax, jubilé gu ma beneen dugg.
Ah, merci beaucoup.
Ñu defal ni balaa la balaa nga faxasee.
Ah, yaay Dior, merci beaucoup.
Buri daggal ko ci laxas yeeg yeel yi moo ko moom nag.
Amul benn problème.
Ok.
Ah, te doo ñëw añ.
Ay ma lekk poñse bi rek.
Ah, waaye yow
Du mer bi supp kanja la togg waaw, supp kanja la.
Ah, ay yaay Dior nag yow.
Yaa boy. Noo def? Yaay, yow lu la jaral toog fii di poñse? Bu tax la ñëw fee nga toog nga lekk ak ñun?
Ay ma ñëw ci poñse bi rek, tey moom sama xel ci poñse la.
Da nga bëgg a dellu ci sax.
Waaw.
Waaw, baax na.
Ba gën a
Yéen xanaa gisoo leen sama yaay naan poñse ko gënal? Ah, lu tax?
Merde.
Eh. Soo ma rek yow lii la yow da nga réew wala jinne moo la tool wala daal? Yow lan nga togg ni ci kër gi? Da nga mës a gis kenn ku fa togg suppu kànja? Yow yaay, kon lii moo tax nga nekk di poñse mel ni ku xiif. Kan moo la jox autorisation nga togg fi suppu kànja da nga xam ne sama yaay du ko lekk?
Mais
Ah Seydou, man de loo ma wax tooñ ma, laaj ko sa yaay.
Non, Attends.
loo ma wax tooñ ma.
Man la maa ko sant.
Dior, ndekete loolu lekk suppu kànja.
Du ma ko lekk, waaye yow loo bëgg lekk baax na.
Waaw, parce que man maa commandé woon suppu kànja, xam nga man moom c'est mon plat préféré.
Waaw.
Et puis man xam nga bon dama ko bëgg, mun naa toog une semaine di lekk suppu kànja. Et puis bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi, wax dëgg Yàlla, soxna yi ay jàmbaar lañu, c'est des cordons bleus, ils le cuisinent super bien. Moo taxoon ma ne leen bon, de temps en temps au moins di ko togg ci biir kër gi.
Baal ma Herbert Pepper, gis nga man say conjugaison j'arrive pas à comprendre. Fii du sa kër ba ngay jox ay ordre.
Sincèrement, père bi dafa fuuy quoi, sincèrement dafa fuuy. Film mi yow normalement bu fekkee ni Yàlla dëgg la bëgg rek, yow normalement waroon ñëw sax ne da ngay sëy ci biir kër gi quoi. Sincèrement ñun ñëpp xam nañ sama gars yi, góor da ngay responsable. Yow nga ñëw jël sa soxna doo ko yóbbu sa këru bopp, mais ñëw ne déj ci biir këru jàmbur, nga ñëw fekk ñoo xam ne seen yaay ngi dund, seen papa ngi dund, nga ñëw dugg seen biir kër naan da nga fay jox ay ordre quoi. Sincèrement li ah.
Sama yaay du lekk suppu kànja, point barre.
Sincèrement nigga bi il est vraiment.
Gis nga nag ko yëpp yëg naa ko. Yow man maa lay rek ni montre, man maa génnoon, man maa ñëwaat, te dinaa xam yow yaay kan. Lu ñu bëgg moom moo fi am. Yow jug sa kaay, yow tamit jot naa.
Nigga bi ba fu ñuy mujjee dafa ñëw pour ruiner leen quoi, dafa dégg ne famille bi
Xanaa sa xol sedd na tey li ma Omar Diagne seedeel ci digg ñëpp. Taxaw setal sama der bi wecc ak li ma àddina bi yëpp wax. Ñëpp naan Omar Diagne.
Avant séquence bi moom ba fu ñuy mujjee man xam naa ne seen doom yooyu du juddu quoi, man loolu xam naa ko ba fu ñuy mujjee.
Ay yow loolu mënut a ñàkk. Loolu leer na ma ndax wax dëgg fa Yàlla wax ju rëy ji ñu waxal sa yaay mënoo koo toogaale. Mënoo koo toogal waa Jaja yaa dégg li ma Omar Diagne seedeel. Jaja tey damaa am victoire. Jaja tey dama kontaan, sama xol bi dafa sedd.
Dina yow façon paa yi xam naa leen, yow maa lay réglé, dama génnoon mais ñëwaat naa.
Seydou loolu jaru ko fi, lekk leen rek li nga lee
Waaw, dafa joxe dépense, yow loo joxe?
Mais yow man duma sa morom, mais yow ku xamadi nga ah.
Yaay na nga wax kii.
Eh xam dangaa reew ba dof laa wax. Sooy wan na nga woon soo woon nga jóg jàll ca xaj. Man xooluma loo bëgg ak loo bañ. Li ma bëgg moo fi am ak li mu bëgg. Suppu kànja la déclaré, moom lañ koy togg.
Sore ma rek.
Mais yow Attends, attends.
teggil ma lii. Bu fekkee suppu kànja la bëgg na ko commandé ci restaurant ba.
Eh Fii la koy commandé, fii la koy lekke.
fii du këram. Dina ci Mais yow ku xamadi nga ah.
lu tax mu koy teggi?
Waaw bu yaboo xam nga lan la li uyu ma ñun ñoo joxe dépense bi, n'est-ce pas? Je veux que lii nga tëj ko tout de suite, dem tuur ko ci mbale bi wala nga jox ko taalibe bi.
Tuur. Yaa mën a fen nag. Jël ko baa nga ni sa jabar na ko jël. Loolu laay xaar.
Attends, yaay Joor, yaay Joor, attendez, attendez, attendez. Yaay Joor, waxal ak sa doom yi.
Bële passé.
Ah damn, ñëpp a ngi jug.
Jawar la woon. Tey c'est le plus petit.
Ñëpp a ngi jug.
Te sérieusement am na loo xam ne lii mënatuma ko supporter, mënatuma ko tolérer. Wax dëgg Yàlla dootuma ko supporter.
Toogal añ rek yow, neexal ko yow soo dama rek.
Mais man am naa kër aussi ah.
Papa Moulay doo añ.
Mais ça peut pas continuer, mënuma nekk di toog di añ, bon, suma plat préféré, mais quand même que ça se passe ainsi, c'est pas possible quoi. S'il te plaît, am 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 yaa joor, c'est pas possible.
Waaw, doo ñëw añ Moulay.
Nu may añee fi mu nekk nii, suma appétit coupé na. Nan lay añee yaa joor? Nan lay añee? C'est pas possible.
Tee ngaa ñëw añ rek.
Ok, añ suma plat
Ma ne ko ci ñëpp ñu li ma gën a jaaxal mooy xoola lu mënti xew ci boolu añ bi, sa oto Marème du mës a jug. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen première fois bi ba xuloo bi amee ci biir kër gi, ñëpp suur. Moo jour bu ñu njëkkee togg suppu kànja, moom moo toog ci bool bi, moo ko añ. Man ki jaaxal na ma quoi, sincèrement kii ñàkk jom boy.
May ma ma wax ak kii.
Sincèrement dafa ñàkk jom quoi, amul lenn lu muy rus.
Ah déet, kii nga wax de. Ñu ne la.
Khadija Cissé, yow lan nga nar ak
Khadija Cissé.
Waaye yow Jaja, yow danga dof wala yow lan moo la dal? Yow Jaja, yow yab nga ma de. Jaja, yow nag léegi osé nga.
Yow kii gisatul ni sax yaayam de.
Yow ban ñàkk fayda nga gis ci man? Ah yow, ñaata semaine maag yow ci biir kër gi, ma neexal la guddi, neexal bëccëg. Su ma dee wax ak yow doo ma faale, su ma la joxee lekk doo ko bëgg. Tey nga taxaw fii di osé naan ma ay ëmb jàmbur. Man lu sama yoon ci ëmb jàmbur? Ñii nañ ëmb ay équipe nationale, sama yoon da cee nekk. Eh xoolal, man du ma sa morom de. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Gis nga li ngay wax ci suuf yépp ci nopp mag la dugg.
Ba ci
Ñii ngay lëre de, ñii ci biti, mais man xam naa la, xam naa la bu baax yow.
Ah As Diagne foog mu yóbbuwaat hôpital rek wala mu seeti maaman. Yow wéroo péng, yow mii daal tuuti dafa ngi ci yow. Kon Jaja, yow ba tey wéroo yow, kon sa feebar bi dalaa topp ba léegi.
Gis nga lu wokkul dërëm wokku ma.
Ankay wéroo des na.
Dëgg la, sama xel demoon na, oui, mais sama xol musulaa nangu yow. Et quelque chose me disait que am na loo ma def. Ba lépp leeree ci sama bopp nag, dama laa bëggatul a gis yow Khadija Cissé. Je ne veux même plus te voir en peinture.
Yow Jaja, lan mooy leer ci sa bopp? Lan la? Lu mu xew? Lan la?
Lépp te kenn nettaliwu ma, maa dégg ak samay nopp. Yow nga am jëkkër, am far, dara leeruñu ne Anta Diagne, As Diagne ay baayam.
Oh my God, damn, bro. Waaw, sincèrement moom mënatoo fi chantage kenn ci biir kër gi, mënatoo fi chantage kenn ci biir kër gi. Ñun ñëpp xam nañu yow yaa gën a yées ñëpp na nag da ngay chantage nit ñi. Non, man kii lu ma ko bëgg dama koy xeeb quoi. Sincèrement lu ma ko bëgg dama koy xeeb, mais nag série bi ngi door a neex ah. Sincèrement sama gars yi, série bi ngi door a neex. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi, lii laa indi woon. Choumi di leen bëggee, kontaan naa ci yéen. Waaw, sincèrement c'est une série vraiment intéressante. Waaw, mais sûrement ba fu ñuy mujjee, Khadija mi dina teg ay pexeem pour jéem a éliminer liir yi quoi. You know what I'm saying? Sûrement dina leen jéem a empoisonné wala mu jéem a yàq biir yi quoi, wala mu jéem leen a liggéey. Waaw, yéen a ma gën a xam. Kii moom dafa yées quoi. Waaw. Mi ngi doon sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee yéen ñëpp, di leen kontaane. Ci film yi Choumi di leen jox rendez-vous sûrement ci weekend bi, sûrement ay samedi wala dimanche, affaire yooyu rek quoi. Choumi di leen jox rendez-vous. Waaw, sincèrement sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Choumi di leen rappeler yéen ñi nga xamante ne yéenay door teew ci page bi. You know what I'm saying? Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Damay ñëw di waxtaan ci série Even Prod yi, série Fasema ak série Xaaliso. Waaw, mi ngi leen di ñaan sama gars yi ngeen dugg ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi. Soo leen abonné ba pare, bu leen fàtte activer cloche bi. Waaw, léegi su ko defee à chaque fois ngeen jot samay news. Waaw, Choumi TV di leen bëggee. Yeah, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole. Di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi rek sama gars yi. Waaw, sincèrement sama gars yi, gis naa ni temps yi moom yéen a ngi may jàppale bu baax quoi. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan samay vidéo, yéen a ngi ciy jàpp, yéen a ngi aimé, yéen a ngi commenté. Choumi mi ngi kontaan ci yéen. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous sama gars yi d'ici quelques jours rek, sûrement ci weekend bi rek. Dama ne peace and love.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari